والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Da nga nuyu mbokk yëpp, waaye di ñaan Yàlla mu defal ñu tawféex, di la ndokkeel ci bés bu tedd bi, di joxe julli korite gi. Bismillah. Allahu akbar.
الله أكبر.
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 Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Alhamdulillah. من علينا بصيام هذا الشهر. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. اليوم يوم عيدكم، يفرح به المسلمون لامتثال أمر الله في صيام شهره، في صيام نهار شهره وقيام لياليه وتلاوة كتابه وسائر أصناف البر والأعمال الصالحات. Noo ngi sant Yàlla bu baax, moom mi nu defal xéewal benn woor weer wi, di ko màggal, di tudd turam yu rëy yi, di ko bàkk, di ko sant, di wax ne moom moo am dayo. Mbokk jullit yi, tey bés la ci bésu mbég yi. Jullit ñi sañ nañ ci bég, ñoo ngi ciy bég, ndax dañu góor góor lu jéem taxawe ndigalu borom bi ci woor bëccëgu weer wi, naafila guddi gi, jàng alquran, jéem ci def jëf yu baax yu bari. Jullit bi bu taxawee ndigalu borom bi, sëñ na bég, ndax li borom bi dige ci ku def santaaneem bu mag bi. Borom bi wax ne ci mbaax gi leen Yàlla baaxe ba ngeen gindeeku, seen xol nangu, seeni cër attan, ngeen def ndigalam, nee na loolu moo jar bég. Loolu la ñuy manifester tey ci julli gi ak taar yi, di ko manifester, di sant borom bi ngir bu nu ko santee mu dollinu. Génne gi nuy génne di julli ci façon bu taaru bi, di sàbbal borom bi, di kàbbar, di ko sant, loolu benn façon la ci façon yi ñu koy sant, te façon yi ñu koy sant bari na. Di wane ne toujours kenn ku nekk ci ñun nangul nga ko kilifteefam, nekk nga ci takku ngir ay ndigalam nga def ko. Te loolu mooy li nga xam ne mooy sauver jullit, mooy li ñuy tudde al istijaabatu.
Mooy nga nangul sa boroom, bu diglee nga def, bu teree nga bàyyi, bu wonee nga jëm fi mu wone. Boroom bi nee na ñi nekk ci loolu, lillazina stajaabu li rabbihimul xusna, nee na ñi nga xam ne nangul nan ma, xam ne may seen kilifa, ya ñu daan def bu jotee ma ne leen bàyyi leen ñu bàyyi, yi nga xam ne bëgg nañu ko bu jotee ma ne leen taxaw leen, ñu nangul ma loolu. Nee na ñooñu am nañu pay ya gën a rafet ëllëg te mooy aljanna. Mbokk jullit yi, nangul Yàlla googu day feeñ ci matuk topp. Moo tax jullit dundam gi yépp ci jaamu Yàlla la koy def. Tàng bu génnee ci benn dugg ci beneen. Moo tax bi nu génnee ci jaamu Yàlla gi di koor, ñu ne nan feet, nan bég, jëluñu benn forme mbégte lu mooy mbégte jaamuwaat Yàlla, wane ne noo ngi ci takkute, ngir bu nu génnee ci mission rekk dugg ci mission. Jullit dundam gi yépp mooy tàng bu génnee ci benn étape ci jaamu Yàlla, loolu daf koy yóbbu ci étape bu gën a sori, ndax loolu mooy tax ci échelon yi nga xam ne ci la ñuy amee ragal Yàlla, mu mën ci yéeg di dem di dajeek borom bi. Borom bi di wax ne wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, nekkal ci mission borom bi, loo def xeeb ko. Tàng boo génnee ci jaamu Yàlla waajal dugg ci geneen, bee nga dajeek sa boroom ci deemee, jullit bi du am noflaay benn yoon. Mbokk jullit yi, noo ngi génne ci koor, te koor école la boo xam ne bii dañu ci doon yar sunuy bekken, di ci yar sunuy ruux, ngir jéem a yegg ci fi borom bi yegg bëgg nu yegg fa, te mooy fi muy tànn nit boole ko ci boppam, te mooy melokaan yu muy faye, te mooy ragal Yàlla. Moo nun ndax dinañu laaj ndax koor gi ci nun xiif la woon rekk ak mar, wala koor gi expérience spirituelle la ci kenn ku ne ci ñun, boo xam ne bii bu xóot la, def ci génne gën a yëg boroomam, daf ci génne gën a jub, daf ci génne gën a tuub, wala xiif ak mar la woon rekk? Bu fekkee ne xiif ak mar la woon rekk, jaru ko. Waaye weer wi ñu tàmbali ba mu jeex, kenn ku ci ne ba nga koy tàmbali xam nga fa nga toll woon, bi nga koy jeexal war nga natt sa bopp, ndax yi la naqar woon ci yow dañ na, ndax li nga bëggoon ci lu baax man nga ko. Bu fekkee ne de loolu am na, fa hani an li saa'imiina. Bu fekkee ne loolu am na, ki yegg foofu day mën nañu ko wax noo ngi lay ndokkeel, parce que réussir na ci examen bi nga xam ne moo doon koor gi. Waaye bu fekkee ne dañu génn ci koor gi yëg ak tayal, loolu li muy tekki mooy am na liggéeyu dabaatal boo xam ne bi moo ngi ci fan yi ñu dëgmal, moo ngi ci at yi ñu dëgmal, ku ko fi Yàlla bàyyi. Borom bi moo wax ne ñi nga xam ne jub nañu, def li nga xam ne moom laa leen sant, ñu def ko ni ñu ko bëggee, tàng bu ñu génnee ci jaamu Yàlla mu yokk leen ragal Yàlla. Wallazina ihtadaw zaadahum hudan wa atahum taqwahum. Jullit bi di toll ci benn étape rek, jullit bi day yéeg ci ay jàlluwaay, ci ay tolluwaay, ci ay yëg-yëg, di gën a jiyee borom bi. Te borom bi dafa laabiir, boo doxee jëm ci moom, bu dee benn paa nga teg, mu teg 10, boo tegee 10 mu teg 100, boo waaxoo mu daw, boo dawee mu gàttandu la, yóbbu la foo xam ne fii sa jëf mënu fa dem, sa yëg-yëg mënu fa yegg. Ndax nun noo ngi ci dimension yooyu, Bu nuy jaamu Yàlla, wala noo ngi ci dimension lu ñu miin rek, defandoo ko ak nit ñi, bu jeexee ñu ne jeex na, kenn ku ci ne la nga newoon nga dellu ca, wala ndax defoon nañu tuub gu wér, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell, bu ko defee mu defar sunu bakkan, defar sunu ruux, defar sunu pas-pas, feeñ ci sunu jëflanteeg sunu bopp, feeñ sunu jëflanteeg sunu njaboot, feeñ ci sunu jëflanteeg communauté bi. Mbokk jullit yi, noo ngi nii di jeexal weeru koor wi, fekk na sunu société moo ngi ci tolluwaay bu jafe, ci crise bu xóot ci wàllu jikko boo xam ne bii néew na mu mos fa toll. Noo ngi ci kenn ku ci ne am fitu wane ne sañ nga ko, te ku ko sañ amu fi. Bu nu xamoon ku nu diggaaleel man-manam ak dooleem ak sañ-sañam, ku féttéerlu rekk dafa am loo bàyyiwul xel. Waaye noo ngi ci mooy Yàlla goo xam ne yemuñu ci, dañu koy manifester, di ci woote, di ko campagnal. Mbokku jullit yi, noo ngi nii génn ci koor gi ñu waroon defar, te foo dégg ci fan yi ñuy wax xaru gu metti, ñuy wax jëlug bakken. Bu jëkkoon ay mag ñoo ko doon def, léegi yëgsi na ba ci xale yi. Bu jëkkoon koo xamul moo koy def, léegi nit ñi ci seeni kër, ci seeni communauté, ci dëkkandoo yi, ci famille yi lañu koy defee. Loolu bu amee dañuy xam ne noo ngi ci jafe-jafe bu rëy, noo ngi ci génn ci koor gi ñu doon defar, fekk sunuy ndaw violence bi ak réer gi ak nit ñi di leen jëfandikoo moo ngi gën a xóot ci ñoom. Noo ngi génn ci koor gii nu waroon defar, fekk li nu tudde alfahisha, ñaaw téef, def lu bon, nga xam ne nit bu ko daan def démb day nëbbutu, bu nu ko gisee sax mu toxu. Waaye léegi noo ngi ci ànd ak fit woo xam ni mësul toll foofu. Bu fekkee ne loolu am na, mbokk jullit yi, ñu toll ci situation bu mel nii, kenn ku ne da ngay xam ne noo ngi ci situation takku dolli ci lu ñu takku woon. Nu takku récupérer sunu bopp d'abord ci société bi, ñu takku récupérer suñu njaboot, ndax yi ñu doon dénk suñu njaboot yépp, benn bu ci ne wane na ay limitam. École bi wane na ay limitam, structure société yi nga xam ne ci la nit ñi doon baaxee, benn bu ci ne wane na néew dooleem. Kànda gi, état bi, communauté yi, kenn ku ci ne wan na ne boo ko dénkee sa njaboot mu sànk ko, te amul kenn kuy responsabilité famille lu mooy borom famille ba. Yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran. Nit ñi bu ñu tayle seen njaboot, bu ñu nekkee ci société bu mel nii, pour ñu defaraat ko du affaire état, pour ñu defaraat ko du affaire sëriñ, pour ñu defaraat ko kilifteef gi nekk ci dëkk bi, kilifteefu famille la. Mooy kenn ku ne yaay delluwaat ci sa bopp, joxaat sa njaboot waxtu, jox leen temps, jox leen xam-xam, dugal ci seen bopp li war a dugal ci seen bopp. Boo ko bàyyee, keneen dana dugal ci ñoom loo xam ni boo demee ba ci kanam danga ko rëcc. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kasira. Noo ngi delluwaat sant Yàlla bu baax, Moom mi ñu defal xéewal, defal nu jàppandal. Di dénk suma bopp, di leen dénk nun ñépp nu ànd ragal Yàlla te topp ko, ndax ragal Yàlla ci la nit ñi di sauver. Mbokk jullit yi, noo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk nun ñépp nu góor-góorlu ci toppatoo bokk gi, dox ko, dimbalante, ndax borom bi moo wax ne kat ëllëg dana laajte bokk gi lan lañ ci def. Wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arxaama. Yàlla ni mu nuy laaje li nu ko ameel, noonu la nuy laaje bokk gi lan lañ ci def. Mbokk yi, nanu góor-góorlu moytu bokkaale ak Yàlla, daw njabeer gi nga xam ne moo ngi bëgg a gangréner sunu société. Nit lu mu bëgg bu takkoo ñaan Yàlla, am jom, Yàlla mun na ko jox, mais ak njaber du joxe kenn dara. Te ci bàkkaar yi kabaa'ir yi la bokk. Ijtanibuhu sab'al muhlikatul munhiyatul mubiqaat. Yonent bi mu wax ne am na juróom-ñaar yoo xam ne day alake, njabeer la ci boole. Am na ñoo xam ni dañu lay wax ne sëriñu diine lañu, waaye ay jabeer lañu de, ay jabeer lañu de. Sëriñu diine la mu wan mooy ñaanal la, bàyyil ak sa boroom. Mais am na pratique yu bari ñu tuddee ko lislaam, du lislaam, ndax nit ñi la lekk seen xaalis, yàq diggante yi. Kenn ku ne na wóolu boppam, gëm Yàlla, te xam ne nit lu mu war a am ci àdduna bu takkoo Yàlla jox ko ko. Amul kenn koo xam ne ki am na maqaama, am man-man, am dayo, mbindeefu Yàlla yi nga lor leen te coobare Yàlla dugg ci. Nanu dellu ci lislaam bu sell bi, mooy jox sunu bopp Yàlla, ñaan ko, dem ci nit ñu baax ñi ñu ñaanal ñu. Foofu la lislaam yem. Beneen bi, mbokk julli yi, nanu dimbalante, parce que noo ngi ci jamono bu jafe. Dimbali sunuy bokk, wa aati zal qurba xaqa. Ku am beru fii mu ne nii, ku am beru, te borom bi dafa wax ne say bokk li nga am, li nga leen di jox du loo leen baaxe, seen àq la ci sa alal. Alquran daf ne wa aati dal qurba xaqa. Loo xam ne li boo ko joxul dañu lay ñëw fekk fi nga toog laaj la ko nga jox leen ko. Waaye léegi kenn ku ci ne yaa ngi jàmbat te li nga am ëpp na sa soxla. Koo fi gis mu ngi jàmbat, waaye li mu am ëpp na soxlaam, parce que moo yarul bakkanam ba xam fi mu war a yem. Beneen bi, mbokk jullit yi, nanu moytu deru gor yi nga xam ne léegi moom la ñuy grand place. Kenn ku ci ne yaa ngi wax loo xam ak loo xamul. Te kullul muslimi alal muslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu. Yonent bi nee na jullit léppam ci mbokku jullitam dafa araam, deram, deretam, alalam. Léegi koo gis mu ngi woote ne xam na, am na information, te wallahi xamuñu dara. Lii nuy wax dara lañ ci xamul. Ay xale yu boyal seen làmmiñ, bàyyi seen xalimba, taal seen caméra, ñooy moy Yàlla di leen moyloo Yàlla, di la andil xabaar boo xamul, bu sa yoon newul. Nit koo musul gis nga ciy commentaire di ci wax. Nanu moytu deru jullit ñi, nanu moytu sax deru nit ñi, du ma wax jullit rek. Nañu góorgóorlu te liggéey, xam ne ci liggéey rek la nit di amee. Amu fi beneen buntu tedd boo xam ne bi bu dul liggéey. Bu fekkoon ne am na ku liggéey ku ju dispensé wu ci liggéey muy yonent yi, te yonent bi moo wax ni nit lekkul lu gën a teey li mu liggéey. Nee na bu fekkoon ne am na ku liggéey wàcce muy yonent yi, wa inna nabiyallahi Daawuda kaana yaakulu min amali yadihi. Nee na yonent Yàlla Daawuda ci loxoom la daan liggéey. Mbokk jullit yi, nañu góorgóorlu ba fan yi ñëw, noo ngi dugg ci 6 ci weeru Shawaal.
Ñoo ngi tàmbali sawaal bi tey bee buy jeex, kenn ku ci ne na xam ne koor jeexul, kooru farata moo jeex, waaye koor moo ngi fi ba ñuy dajak borom bi. Yonent bi dénk nañu ne bu koor gi jeexee kenn ku ne na góor-góorlu ba 6 fan ci sawaal mu woor ko, bu ko defee weer yi ci ñëw mu góor-góorlu ci. Gannaaw loolu mbokk jullit yi, noo ngi fàttali suñu bopp, di fàttali ñi nga xam ne ñoom la ñu bokk réew mi, ne man daal man ak ñi ma bokkal xalaat jaaxle nañu ci lii xew nii ci réew mi. Li ñu tudde démocratie bii, ku mu jaaxalul rek jaaxle woo. Démocratie électoraliste bii nga xam ne waaj élection dong la, mobilisé wu xastente ci, kenn ku ci ne fexeel ci sa moroom, utal ko ay ndëgg sërëx ngir jot li ngay jox, boo ko jotee kenn du yëg ne yokku na. Loolu jàpp naa ne war nañ ko bàyyi. 5 at dañuy toog di ko xuloo ngir kenn yéeg. Bu yéegee kenn ku ci ne boo nattee sa bopp 5 at yi mu toog, da ngay yëg ne lii jarul woon coono bi ñu doon coono. Waa teewoon ñu am possibilité def réforme politique yi ñu war a def ci sunu réew, mooy réforme yoo xam ne daf ñuy yóbbu ci aw doxalin woo xam ne wii ñi koy yor danañu am mat gi nga xam ne li ñuy waxtaane mooy yéen bunt la ñuy jaar ngir sunu réew nu soqali ko. Mënuñu toog 60 at gannaaw fi nu toll nii tey, ab xiif di gën a bari ci réew mi, mar mi di gën a bari ci réew mi, lii nga xam ne mooy ñàkk gi di gën a yokk, nit ñi di ëpplante, am ñoo xam ne ñii ñoo ngi ci lañu bëgg di am bay am loo xam ne li lu jaaduwul la te liggéey joxu leen ko, ay privilège rek ak bokk ci benn groupe moo leen ko jox. Ñu bëgg ci loolu ñu dina ci mobiliser, dinu ci tànqal, kenn ku ci ne di ci xar sa tubéy, di dem ci naaj. Boo paree borom privilège continuer ci seeni privilège, yow nga continuer ci li nga newoon. Loolu daf nuy woo nu jëm ci réforme boo xam ne démocratie liggéey moom la ñuy woote, système politique boo xam ne bii lu ko lal mooy nan la ñuy fexe ba liggéey réew mi. Ñu waxtaane ci sas yu mag yi, nan la ñu mën a fexe ba mbay mi nu soqali ko na maam doon bayee. Ba tey am na ñoo xam ne ñii ci lañu ne ak fi àdduna toll. Na maam doon nappe ba tey ca lañu ne ak fi àdduna toll. Waaw, loolu ndax amul ay pexe doomu réew mi ak xam-xamu doomu réew mi ak takku doomu réew mi boo xam ne bii mën nañu génne ci loolu. Li ñuy woote mooy lii ñuy def nii xewwi na sàppi na, lii ñuy def nii xewwi na sàppi na. Xëccoo rek mbir ab groupe toog, bu ñu paree ñu nekk ci suñu nekkoon. Fàttaliku leen rek yéen ñu doon jàmbat ndax am na lu ci feju, loo ci gis dafa gën a xóot. Donc loolu jàpp naa ne mënuñu continuer ci loolu. Noo ngi jeexal ci sunu dëkk bi, ñii nga xam ne ñoom la ko borom bi jox, waaye nañ ñu dimbali ngir Yàlla, dëkk bi set. Waxuñu leen ñu tabax fi ay gratte-ciel, waxuñu leen dara, waxuñu leen ñu andi fi koom gu fi amul. Waaye li ñuy wax mooy cadre de vie bu bon, xanaa mën nañu ko nu bale dëkk bi, organiser ko fenn fu ne la fa war a tegu tegu fa, li nekk ci seen loxo mu néew mu bari ñu liggéey ci social. Mais mënuñu yor dëkk boo xam ne bii foo dem taawu mbalit ngay gis, ñu ne am na autorité yu ko yore, am na possibilité yu ñu def seen loxo. Jàpp naa ne loolu war nañu ko weesu, am nañu possibilité pour def ko. Du alal, xel la ak organisation ak bëgg lu baax ak lii nga xam ne xeet wee ko boom ñu delloo ko ci ñoom. Noo ngi ñaan Yàlla ñi nga xam ne Yàlla teg na mbir mi ci seen loxo, Yàlla dimbali leen ba loolu ñu mën ko def. Noo ngi sant mbokk yépp ci teewlu gi ak déglu gi, di gërëm ñi teew, di leen ñaanal, di ñaanal suñu imaam moo fi daan toog ak ñun ci waxtu bii. Borom bi subhaanahu wa taala lii gaar nit ñi moo ko gaar ci wéradi, Yàlla na ko Yàlla tegg ci moom. Kenn ku ne lay gaar, day gaar yonent, di gaar président, di gaar imaam, waaye faju wér dellu sa rek.
Yàlla na ko Yàlla defal. Autorité yi nga xam ne ñooy autorité yi nekk ci dëkk bi, am na ñu ñu fi yebal. Seyd Adama Mbengue moo ngi fi, Oustaz Ousseynou Gueye moo ngi fi, Ousseynou Ndiour moo ngi fi. Ñoom itam soññoo gi nanu leen ko yeggale, nu xam ne noo ngi leen di xaar ci liggéey. Leneen lu dul loolu naxe la. Noo ngi leen di xaar, nit ñi yëg ne toog bi ñu toog jar na ko, ndax fii la ñu nekkoon, jóge nañ fa dem fële. Waaye bu fekkoon ne ni muy demee rekk lay demee, bu boobaa du jar yëngatu. Noo ngi gërëm suñu mbokk yi nga xam ne ñoo jóge ci biti dëkk bi, ñëw fekk ñuy suñu mbokk yi nga xam ne ñoo bokk kuréelu liggéey Rassemblement islamique. Imaam Seydil Amin Guèye moo ngi nii, imaam Biram Puy mi ngeen xam, ñoom ñëpp dañu ñëw rek ngir bëggal ñu, wanu ne la bés bi bésu mbégte la, nu ñoom ñoo ko bokk ak sunu mbokk Sengaan. Noo ngi ñaanal Yàlla yépp, ñaan Yàlla koor gi Yàlla bu mu nekk suñu mujj koor, Yàlla nañu ko borom bi nangul. Imaam Mansour ak Mouhamad Ñang ñi nga xam ne ñooy jàppale imaam, ñoom ñépp Yàlla na Yàlla defal tawfeex. Suñu mag sëñ Mouhamad Diouf daan na fi nekk ak ñun tam di jàppalante ak ñoom, moom itam Yàlla na ko Yàlla dolli aafiya, dolli ko tawfeex. Ñii nga xam ne ñooy animé jàkka ji, saytu ko ak noddakat yi, ñoom ñépp kenn ku ci ne Yàlla na Yàlla defal tawfeex. Ñu dimbali leen, dimbali leen mooy bu nu ootee nu ñëw fekke. Cité boo xam ne bii li ci ne ay junni la, ñu woote ci borom bi, bu nu ñëwee fekk fa fukki nit, loolu dalul xel de. Yatawaafaduuna aleykum malaikatum bi layli wan nahaar. Yonent bi nee na bu fajaree am na malaaka yuy ñëw, bu guddee am na ñuy ñëw. Lu muy seet mooy borom bi bi ñu wootee ndax sa gaa yi jógoon nañu. Borom bi woote nga romb ba jàkk ji, taal sa oto wuti xéewal. Ah, man na dal xel de, waaye dalul suma xel. Bu borom bi wootee nanu ko wil ci jàkkam ji, julli ci jàkk ja. Du nu investir ay millions ci barab ba pare bàyyi ko noonu pour fukki nit. Nañ ci góorgóorlu di julli ci jàkk ji, xiirtal ci njaboot gi. Bu ko defee borom bi gis ñu kontaan ci li ñuy def. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa liwalidihim wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ij'al hadha al balada aminan mutma'innan sakha'an rakha'an wa sa'ira biladil muslimin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hani'an.